Ouais, évidemment, qui est dans le score comme deuxième action.
Gaynde yi dugal dugalaat mu méngoo suñuy xalaat, Yàlla defal ñu tawfeex, xol yi bég, xol yi féexandoo.
Waaw, jël ma gaal, jël ma gaal, jël ma gaal.
Waaw, dinaa la jël, xaaral.
Yàlla defal ñu tawfeex, xol yi bég, xol yi féexandoo. Les lions de la Teranga.
Ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci 221 TV, ñu ngi leen di nuyuwaat. Ku ne xam na ne match Sénégal bi mooy li nga xamante ni bii moom mooy actualité bi pour l'instant yi. Ñu ngi fii ci Parcelle unité 18, fii ci ACAPES, ñuy suivre li nga xamante ni moom mooy match bi. Premier mi-temps bi nag jeex na. Gis ngeen réaction yi nga xamante ni bii gars yi am nañ ko. Li nga xamante ni bii nag moom moo fi am mooy li ñu ci mën a jàpp mooy Sénégalais yi football nañ, géré nañ match bi, mais li ñu mën a seetlu mooy li nga xamante ni bii mooy Sadio Mané raté na penalty ci sixième minute yi. Donc dañu xool yenn réaction yi nga xamante ni bii moom mooy am ci Sénégalais yi. Ñu doxantu tuuti rek, xool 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 sama waa ji. Sëñ bi, yow noo tudd?
Man Ndoye la quoi.
Ndoye.
Waaw.
Ndoye, gis nañ Sénégal match bi ni mu demee, dafa mel ni géré nañ ko quoi en fait.
Waaw, mais man li ma gis mooy football rek. Instant ni ñu ko téye ni nañu ko ne téye jàmb mu métti rek. Bañ a arrière quoi. Waaw, parce que instant yi nag gis naa ne maa ngi dominer naari quoi.
Mooy avantage Sénégal nga foog pour l'instant nii?
Avantage am mooy plus de concentration rek.
Concentration.
Waaw, plus de concentration, xool ni ñuy séddalee bal bi, tëj flanc yi quoi. Waaw, man loolu laa gis instant yi.
Ñu mën a def ak naar yi, parce que affaire dafa mel ni naar yi yàkkamtiwul mbir mi, dañoo bëgg a dem ak ñoom ba série Te pare nañ ko aussi.
Non, ñoom instant yi loolu la ñu jéem wut. Mais ñun bu leen ko may. Waaw, ñu gën a concentré wu rek. Waaw, man loolu laa gis quoi.
Penalty bi Sadio Mané raté, noo ko gisee? Sport rek la wala da nga jàpp ne waru ko woon a jël?
Ah.
Penalty bi Sadio Mané raté, nga jàpp ne sport kese la wala?
Fally Man dama ragal ne pression la quoi. Xam rek yaa ma gën a xam, coupe du monde du yomb, coupe d'Afrique du moins du yomb quoi. Pression tout le temps dafay am ci grand joueur yi. Loolu la rek quoi, mais xam naa une prochaine occasion da koy dugal quoi.
Na jàpp mooy Sadio Mané raté na penalty, mais liñ ci mën a waxaat ba tey mooy que dina ko lijjanti. Loolu la gars yi wax. Waaw.
Waaw, waaw, ndam bi baax na. Ñuy gérer baax na. Amul ragal. Xool nañ gën a yokk courage rek. Dañuy gagner force.
Man, je suis togolaise et je supporte le Sénégal. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum, waaw.
Sénégal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Waaw, de courage Sadio Mané nag, ndax ñun Sadio Mané rek la ñu am te Sénégal la ñu nekk. Xam naa ne da ngay lijjanti. Da ngay lijjanti ah. Amul nay loolu. Ah. Salaamaaleykum.
Ok, jaajëf, jaajëf.
Gannaaw jox ma rek.
Jaajëf, jaajëf.
Gannaaw jox ma, gannaaw.
Ñu ngi ànd ak, waaw, dinaa la jox, ñu ngi ànd ak Jaara.
Njàmbaar rek. Match bi moo des, benn match moo des. 24 équipe la woon, ñaar ñi ñoo ci des. Tey benn match moo ci des, kon nañ ci teg lii jël ko. Waaw, Égypte jël na ko sept fois, ñun amaguñu ko, kon ñun ñoo ko war a jël. Waaw, pour man koo jël, ki am sept waru ko jëlaat sa kaw muy huit. Kon nañu góorgóorlu ba jël ko. Wóolu nañ leen, ñooñu fa nekkal, nañ góorgóorlu.
Deuxième mi-temps bi, xool gaynde yi lan lay andi. Ñu souhaité gaynde yi nag ñu gagné match bi léegi léegi ci deuxième mi-temps bi. Jërë.